Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, fuñ mën a nekk ci àdduna bi, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa, seen mbokk taalibe Mouhamed Fadal Lo moo leen di siyaar bu baax, di bal oq ñépp, di yëkkati suñ kàddu ci mbir mi xew dal ci suñ kaw nun ñépp, muy mbirum As Jonn moomu nga xam ne ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah bi ci la bokk, te li xew sababoo ci moom. May ñaan boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor ak diine ji, ñu taxaw ci def seetlu, xool bu baax mbir mi, jàngat ko, lu ko waral ak fi mu jóge ak jéego yum dox ba egsi fi mu egsi ba dal ci kaw ki mu dal. Loolu war nañ cee def ay xalaat yu rëy rëy rëy, war nañ cee jóge it doxaat ay jéego yoo xam ne danañu yóbbu fu sore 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 ba am ci résultat boo xam ne dañ naan sax ndokk bi li lu mel ni amee. Ndax mbir mi kat képp koo xam ne bokkoon nga ci Safinatu Amaan bu njëkk ba, daa ca liggéey te gis li daan xew te xam ni muy doxe, mbir mi du la bett, du la bett. Ndax dafa am kuréel boo xam ne jógewul ci réew mi te yor nañ alal ju bari, te lu leen itteel mooy yàq lislaam. Te lislaam it buñ koy yàq, kuréel yi leen ci gën a itteel nga xam ne buñ ko mënoon ca la ñuy njëkk a dal, ca la ñuy njëkk a dóor seenu yat, kuréel boobee bokk na ci yoonu Sëriñ Tuubaa wii. Kon lu mel nii bu xewee, nañ seet fan la jóge ak lu ko waral ak lu tax mu xew. Gannaaw bu ñëpp xamee ne lii mi ngi jóge ci Iblis mu mag ma, waaye nag Iblis yàgg nañ ko wax, amul loxo yu muy defee, amul làmmiñ wu muy waxee. Inna kayda sheytaani daif, su ko suñ borom waxee mi ngi mel ne bantu almet lu néew doole la. Waaye nag bantu almet boobu day heure bu gisee mboob mu mu jëfandikoo mën naa dem ba am kàttan lool. Benn bantu almet mën naa taal Tuubaa gépp. Kon buñ dee topp fi mu jaar ba egsi, bokk na ci li ko gën a sabab mooy yor alal jurul jeex te man koo joxe te jàkkaarloog ay way ñàkk. Loolu benn la ci sabab yi. Ndax ñoom alal jooju ñuy jëfandikoo, alal ji ñuy jëfandikoo ba mën a am résultat yi ñu am, alal jooju ñun jullit ñi noo ko financé. Te lu ci bari Tuubaa googu jóge na fa, jóge na faneen, jóge na faneen, jóge faneen. Amul fenn ci kër diine yi wala ci goxi lislaam yi ci àdduna bi lu ne alal jaa nga fay jóge di ñëw seen compte, ñu di ko dajale di ci def liñ ñu bëgg a jël ko aw mu nekk aw yet ñu nu ciy duma. Ndax signe boobu nga xam ne moo nekk ci tuk tag bi, signe boobu ko tiim te am lu xonq li ak lu bula li ak lu ñuul li, signe boobu tiim TikTok bi mooy signe góor jigéen ñi nga xam ne benn signe bu góor jigéen ëpp ko doole ci monde bi. Te signe boobu képp ku mu nekk ci sa téléphone TikTok, képp ku ko am yaa ngi participer ci joxe alal jooju nga xam ne ñoom moom la ñuy jëfandikoo. Loolu it lu mat a bàyyi xel la, jullit ñi, lu mat a bàyyi xel ngi noonu. Kon ñaata ci alal mooy jóge ci biir Touba di dem ci seen compte, ñu wëlbati ko jël alal joojee di nu ko xeexe ba mën a am résultat yi ñuy am ci ñun. Loolu it lu mat a xeet, lu mat a xool la. Li tax ma ne leen lii du bett kenn ci ñi daan liggéey ci Safinatul Amaan bu jëkkoon, te boobu ak léegi ay at la, daana am góor jigéen ñoo xam ne dañ daan jóge Dakar guddi dikk Touba, delluwaat Dakar ci guddi gi, bu fekkee jàpp ñu leen. Te ay oto yu baax la ñuy yor bu ñu ñëw, te buñ dikkee dañuy wër di seet ñoo xam ne dañ leen di sëy, ñu leen di fay. Ñoom ñoo yor seen alal de di fay. Lu tax loolu? Ndax ñi leen di financé te yor ay milliards te nekk Sénégal, ñoom buñ jàppee koo xam ne nangu na leen a liggéeyal, kooku alal ju baree baree bari lañ koy fay. Alal jooju nag suñ ko ko fayee, mu commencé dugg ci liggéey bi, heure boo xamante ne moom am na ku koy sëy, da koy filma, te filma boobu heure bu ko amee ci lañ société bi ci lañ koy fayee moom. Kenn kum filma rek wane ko, ñu gis ne kii kat egg na ci moom, am na luñ koy fay. Kookee mu am mu def ko noonu yi, kooko moom itam bu amee kaneen ku ko def noonu yi, kooko dañ koy fay. Kaneen ku ko def noonu moom it ñu di ko fay, mbir mi di jàllale. Kon xaalis bu takku lañ yor di liggéey ci seen silsila boobu, te kenn ku nekk ku ci dugg ku nekk, ñi ci ëpp alal moo leen bëgg, alal moo leen ci dugal. Kon comme ñoom ñi ngi liggéey jaxasoog ñun te yor seeni matukaay di jaar ci suuf ba am résultat bi am, nu it war nañoo xalaat suñu bopp bu baax a baax a baax. Mbir yii ñu jëlee ci xam-xam, jëlee ci xereñ, jëlee ci ak ñaw, ba lépp luñ nas, lépp luñ nas wala ñu tëral ko ba def liñ def, nu it nu am fun jaar ba loola ñu defoon ñu mën koo dindi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon mbirum As moomu waruñoo xool rek ki nga xam ne mbir mi ci kawam la dal ba mu jëf jëf ji, ñu esole ko rek daal di koy génnee, bonal ko, dàq ko, sikk ko. Déedéet, déedéet, nañ ko téye te xool li nga xamante ni moo xew, fi mu jaar ak ni mu def ba xew. Loolu dana nu mooy xam-xam boo xam ne nu itam danañ mën a wëlbatikuwaat, fogoruwaat, taxawaat, jël suñu ngànnaay, mën a xeex ak ñoom. Ndax mbir moomu noonu, mbir mi nga xam ne moo xew, As jékki-jékkiwul rek judduwaale ko wala ñu yar ko ci mu di ko def. Déedéet, ay pexe lañ nas jaar suuf ba egsi ci moom, di ko fexeel ba tey ñu jàpp ko, dugal ko ci seen mbaal bi, defloo ko liñ ko defloo. Kon nu itam nañ xool loolu xew, nu mu def ba xew. Kilifa yi yàgg na maa wax ne yoon wi tollatul foo xam ne dañ naan rek kii mooy xalifa général bi, ñi ci des ñëpp faste seeni loxo di ko déglu. Te ñaare kuy egg ci xalifa général da nga am at yoo xam ne lay xew ci jamono pour nga mën koo contrôler dootu yomb. Tey li ëpp ci liñ lay nettali, nañ la koy nettalee du demee noona. Kon nag gannaaw yoon wi am na borom xam-xam yoo xam ne luñ war a xam-xam nañ ko ci diine ji, ci àdduna, gudd nañu tànk, dox nañ fu ne, dem nañ fa, jàngi nañ fu nekk. Ay waay, nañ leen boole, kenn ku nekk ci ñoom ñu sos ab kuréel boo xam ne lépp lu jamono soxla ak lu mën a doon, am na kuréel boo xam ne mooy saytu loola.
Comme ni nga xamante ne noonu la amee kuréel boo xamante ne ñëpp xam nañ leen xasida yi, muy Hizbut Tarqiyyah, njàng maak la ca war ñu di ko saytu. Am kuréel boo xam ne ñooy Baay Faal ci wàllu liggéey, ñëpp xam leen ci. Am kuréel boo xam ne wàllu xasida yi itam di ci dox ka wax ka leeral ka bind, ñu mel ne kuréel sëñ Amsatu bi. Bu ko defee dañoo soxla ay kuréel yi kuréel yu baree bari, ba ci sax ñoo xamante ni ci net bi la ñuy nekk, xam ko bu baax, di ci liggéey fépp lu mu mën a doon ak fu mu mën a jóge ci àdduna, ak secret bu ci nekk ñu xam ban secret la ak nu muy doxe, ak ku ca bokk lu la cay fekk, ak koo xam ne bëgg ngaa mucc ci ayam nooy def ko mucc. Loolu sax toll nañ ci yoon wi da ko war a am. Kon yoon wi léegi dafa war a sosu ci organisé wu, organisé boo xam ne day mel ne ab gouvernement, pàcc bu nekk am ñu ko féetewoo, am ñu ko yor di ko saytu, doon boroomi xam-xam di ca liggéey te ngir Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak diine rek tax. Yàgg naa ko wax, maa ngi koy waxati, mag ñi li leen def lu waroon def nañ ko, wàcc nañ. Résultat bi ñu am tëddu ñuy nelaw rek ba am ko, te lu wér wér lañ teg ci suñu loxo, te buñ ko sàmmee dana sax. Waaye nag yàgg naa leen wax ne la tax nan koy sàmme du ci jàngale rek, jàpp ak julli ak aj ak koor ak jihaad, déedéet, du loolu de. Foofu nan ko weesu. Jamono dafa egseeg ñun, andi bagage yu baree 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 bari yoo xam ne dafa mel ne mënuñu koo muñ, xëpp ca lu doon ay bon bon. Nañ seet nu ñuy def bagage yi jamono boobu nga xam ne moom mënuñu koo bax, lanu ca amal njëriñ ñu jël ko, te lanu ci alag di alag suñu diine, di alag suñu njaboot, loola ñu fexe ba yee ci njaboot gi ba duñ ca gaañu. Loolu nag xam-xam ak yeewu ak liggéey ak ànd ak jamono moo nu ko mën a may. Waaye sax ci rek yemale suñ tànk fa ma ngi yemale woon seen tànk, buñ ko defee lu bari dana yàqu. Ndax wax naa leen ne méthode bi mag ñi yoroon daan ci liggéey di ci yare ba am résultat bi nu am, loola jamono dafa caa am loo xam ne jamono dafa dox ba weesu ko. Moo tax yat ma ne yat bi mag ñi yoroon daa ci ala kël bi nga xamante ne ñoo leen daan baw. Bu fekkente ne ñun yat woowee moom lañ yor te nun nu war a dajeeg ay gaynde, dara du faju, dara du faju. Ay waay, maa ngi yëkkati sama kàddu di yuuxu, di woo jullit ñëpp ñu nekk benn, di woo xalifa généraux yëpp ñu nekk benn, di woo borom xam-xam yëpp yi nga xamante ni dañoo aju ci Sëriñ Tuubaa tafas ko yéene liggéeyal, ñu àndandoo di yëgoo, di yëkkitandoo, day tegandoo, te lépp dikk jamono ñu def ci am jàngat. Ay mbir mi buñ ko bàyyi nii rek mu dem, mbir mi buñ ko soow nii rek sikkal ki ko def bàyyi ko mu dem. Ñun aas mii nga xam ne mbir mi ci kawam la dal, aas soxla nan ko, te lin mën a am ci moom, ci moom dong lañ ko mën a amee. Su fekkoonte ne dañuy àtte woo ci lislaam dëgg la, yoon mën nañoo dem ba ay gëstu yoon dal ci kawam ñu war koo rey. Waaye nag gannaaw àtte woowun ci lislaam, te it sart ya doon tax buñ doon àtte woo ci lislaam ñu rey ko it sart yu jafe lay doon, ndax seere yim war a am ba yoon rey ko, ñoom lii ñu wane mënuñu koo jëfandikoo nun pour am seere yooya. Ndax li ñuy wane léegi ci njumtukaay yi, mënees naa jóge jël jigéen joo xam ne ma nga dëkk ci Arabie Saoudite, jël góor goo xam ne ma nga dëkk ca Amérique, te mosuñoo gisante, xamante wu, mosuñoo déggante, nga boole seen ñaari jëmm yi ba ñoom ñaar ñuy sëy. Loolu mooy tax kon njumtukaay yi ñu jëfandikoo ba wane image yi ñuy wane, loolu l'islam du ci mën a sukkandiku, ndax image boobu lim man liñ ci mën a def, loolu mooy tax l'islam du ci mën a sukkandiku. Lu dul ne moom moo def ay seere ci boppam, seere yoo xam ne wér la, ñu def ko ci boppam, ñu xool ko ba xam ni kii dara jotu ko, ànd naa ko xelam. Su boobaa te mu kàllaf la, Lislaam door a mën a jëfandikoo sariya ci kawam. Kon As lu kun soxla la, ndax boroom xam-xam yi léegi ñoo waroon a toog diisoo diisoo, ñoom ñëpp ñu taaj ko, séq ko, laaj ko mbir mi ba mu ne jëkk toq ci am xelam ak la ko ci indi ak fañ jaar ba jëfloo ko liñ ko jëfloo. Loola ñun dañ ko war a xam, ak ñaata lañ ko fay ba di ko def loo lii, dañ ko war a xam. Su ko defee suñ ca jógee dana nu jox xam-xam boo xam ne bu léegi danañ xam ni ñuy fàggandikoo ak ni ñuy war a nekk, lépp luy ñëwati ñu am ca xam-xam boo xamante ni dana tax ñu mën a moytandiku, mën a moytandiku. Ndax mbir mi kat dalul ci kawam képp, ci ñëpp la dal, ci yoon wépp la dal. Ku defee ni dalul ci sa kaw rek da ngaa sa xam-xam a gàtt, waaye ci ñëpp la dal. Te ñi ko def ba am résultat bi ñu am nii ak fiñ ko amee, menn moom moomu 50 ak nangam yi jàpp yépp, menn benn résultat boobu moo leen ko gënal, benn résultat boobu moo leen ko gënal. Te man li may wax xam naa ko lu wér la. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ay waay, mbir mi nan ci amug yëg, nan ci amug yëg bu baax a baax a baax, te fas ci yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ndax fii ne kat liy sun ndam nag, gannaaw attewuwun lislaam, lay sun ndam mooy moom moomu noonu saytaane iblis dafa càll ba ñëw yàq ko, fekk ko fi gën a baax mu yàq ko ba ñëpp defe ne ko yàqu la. Ñu itam ñu wëlbatikuwaat takk suñ ndigg, gemb, jël suñu ngànnaay ak suñu xam-xam ak suñu kàttan ak suñu doole ba foqarti ko ci loxo iblis, defar ko ba mu gën, ba mu bokk ci ñi gën. Bu lëgee képp ku gis ne xanaa du kii moo defoon nangam, ñun loola mooy suñu ndam. Waaye bu fekkee lépp iblis yàq, lépp lu iblis yàq rek ñu tëllax ko ko, bàyyi koog moom, boole ca di ko xas wala sax ñu di ko dóor wala ñu di ko rey, su boobaa ñoo ngi dimb iblis. Te nag noonu mu def ba am résistant bi mu am moom ak fi mu jaar ba dikk dugg ci biir kër gi, jàll ba ca ruq ya, dem ba fa ñëpp defe ne foofa gën a baax, mu tibbe fa. Na leen wóor ne bu léegi dana delsi, dana delsi de. Te bu dikkaateet, bu fekkee nii dong la ñuy doxe, dana am résistant bu ëpp bii mu amoon. Ndax ñun kat lépp luñ gis ren, bu déwénee dañuy gis lu ko yées. Lépp luñ gis ren rek, bu déwénee dañuy gis lu ko yées. Te buñ jombale suñu bopp mukk defe ne dañoo war a sax ci baax rek, mais waru bu fekkee dañoo sàggane iblis, waruñoo bon, déedéet. Jëkkiwu ko fii, ci yonente yi la tàmbalee woon. Kër gu nekk dugg na fa, def fa lu mel nii. Kooku moo génne woon suñu maam Adama ak soxnaam sa Hawa ca àjjana. Dara génne wu ko fa lu dul waajoo ji noonu, waajoo ji nga xam ne moo dikkal Aas, moo leen dikkaloon, mooy ka dikkaloon suñu maam Adama, mooy ka dikkaloon yonent Yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam, ba mu génn ci lu ndigalal borom, bala ka dal dal ko, suñu borom dabbaatal ko yërmande. Kooku dikkal Aas moo dikkaloon Yuusufa, moo dikkaloon Yuusufa alayhi salaatu wassalaam. Yàlla suñ borom dikk ko ndimbalam ba dalul ca kaw soxna yooyee. Ci dikkaloon Aas moo dikkaloon Balaam ibnu Bahura. Kooku moo dikkaloon Birsiis. Kooku dikkal Aas, kooku dikkoon ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca saxaaba ya. Te booba alquran ngi wàcc seen biir, Jibril di wàcc seen biir, alquran di wàcc, yonente bi nekk di leen jiite waxtu juróom yépp. Mu dikk ci benn saaba boo xam te ne nii ba mu ñëwee dafa def ay pexe ba saaba boobu njaaloo. Bi mu dikkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi ko fekk ci biir jàkka ji. Te addis boobu ñu ngi ko jële ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, moo ko nettali. Bi mu dikkee ne ko man damaa njaaloo, fi mu fekk yonente bi toog ci biir jàkka ji, yonente bi dumooyu ko, Mu jàll ca wet gi, wetu càmmoñ gi ko yonent bi dumóoyoo, déeyaat ko ko ni ko damaa njaalo. Yonent bi dumóoyoo waat ko ci wetu ndeyjoor, mu jàll ci wetu ndeyjoor gi, waxaat ko ko. Yonent bi dumóoyu waat ko ci wetu càmmoñ, mu jàllaat ci wetu càmmoñ, wax ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim seere boppam ñeenti yoon, mu ne ko ndax dangaa dof wala jinne da laa jàpp? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sangewu nga? Mu ne waaw. Yonent bi door a digle ñu def li nga xam ne mooy li ci lislaam santaane. Kooku noonu dikk na Omar, Yàlla suñ borom def na muccoon na ci seytaane ba bu ko seytaane seenee daw, jéemal na ko ba nim fi jógee mus koo mënal dara. Waaye noonu la duggi woon ci ak njabootam, njabootu Omar, njabootu Sidna Omar alayhi salaatu wasalaam, ba ñaari doomi Omar yoo xamante ni Sidna Omar moo leen jur, kii dóor nañ ko ci naan sàngara, kii dóor nañ ko ci njaaloo. Mbokk yi, kookee moo dikkaat ci biir kër gi talum am jël. Ay waay, nañ ko bàyyi xel, te bu dikkee nanu ci am njàngat toppe, nanu ci ak mën a jàngale toppe, nanu ci ak xereñ toppe, nanu ci ak fogor toppe, ak farlu, te bañ a soow mbir mi rek mu jàll, ñu defee ne foofu la yem. Buñ ko defee day njuumte rëy dana nu dal. Ay waay, nañ ko moytandiku, nañ ko moytandiku. Ka liggéey woon lislaam bam sax mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na kaneen koo xam ne ca geneen wàll ga lay liggéey, te moom it noonu la amee kattan, noonu la amee doole, te li ko gën a itteel bokk nañ ci ñun kuréelu Xaadim Moustapha bii, te kooka du ko ndaw de, te bari nay pexe. Kon bu suñu pexe gàttee rek wala suñ solo, li mu bëgg ci ñun dana ko am. Mbokk yi, nañ taxaw seetlu, nañ def taxaw seetlu, nañ taxaw seetlu suñu réew mi di Sénégal fi mu toll ak résultat yi nga xam ne manees na koo am ci taxaw seetlu ko, ndax lii kat dikkul ci suñ mbir. Léegi si coowal góor jigéen moo xew, waaye maa ngi leen di fàttali ne ca jamonoy Senghor laa wax de, ca jamonoy Senghor, Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, Macky Sall jaar na fi, ba tey jii ñoo ngi ci beneen président bu bees buy door a tàmbali ab liggéeyam. Ma ne booba ca jamonoy Senghor, booba fekk na réew mi amoon na 25,000 ci ay carte yoo xam ne dañ koo defar, légaliser ko ci képp koo xam ne bëgg ngaa taxaw ci mbedd mi jaay sa bopp. Garanté la ne des na la faj ba liggéey boobu nga man ko ni nga ko bëggee te dara du la ci fekk. Te booba day kilifa yi nga xam ne lislaam rek moo leen ñor ñu ngi fi, sariya ngi fi, jàngalekat yaa ngi fi, te ñu bari mbir moom ump na leen, defuñu ca seenu itte, xeexuñu ko, xaw nañ ca sàggan. Moo waral sàggan ko gee ñu ko sàggane, tey ji ñu dox ba egsi ci fii nu egsi ci ay résultats ci ñuy liggéey di contre l'islam. Tey jii nag gëj naa cee xam, waaye xam leer na ma ne 40 000 egg nañ ci. Ma ne nañ def gëstu, laaj gouvernement bi ñaata carte lañ am yoo xamante ne mooy carte yooyu nga xamante ni képp kum tege ci sa loxo am nga droit dem di njaaloo ji. Nañ xool, gëstu ko bu baax ci suuf, ñaata lañ fu ci Sénégal toll ak ñaata la ci am ci jamono jiin toll, ñaata la ci am. Loolu nañ ko xool. Sàggan googu ñu sàggoonoon ci mbir moomu moo tax tey jii ñu dem ba weesu ñooñu, fàtte leen, defatuñ leen ñu bon def loolu muy métier, réew mépp mel dañ ko égaliser. Ku koy defati sax léegi amatoo gàcca. Ñu jàll nag ci lan? Mbirum góor jigéen. Fii nuy wax ak yéen, fii nuy wax ak yéen, Italie gii nu nekk, wallahi asim, mbir moomu ba mu fi xew booba jiitu na 2000. Ba mu dikkee réew mépp ko bañoon, église yi bañ ko, ñëpp taxaw na du am. Tey jii jeex na. Ñu dem ba ne dañuy takkante ñaar ak ñaar, dañuy takkante. Am na fi ñoo xamante ni fii ne boo bëggee takk yaay seet lu la gënal, ndax da ngay takk góor wala da ngay takk jigéen. Am na fi ñoo xam ne takk nañ te fi ne ay góor lañ takk. Loolu bi mu xewee, takkante boobu, Commune yi dañ koo bañ ne duñ ko fi def, duñ ko defee ci commune bi, ndax fii koy takk da ngay dem ci commune ba, commune bi ne du leen ko signeel. Léegi nag am nañ seen liberté ba buñ bëggee takkante takkante. Foofu nag fi leen jëm, fi la Sénégal jëm. Sénégal fan la jëm? Mooy ndax li tax nga xam ne fa la jëm, ñii biñ ko tàmbalee léegi mat na 20 at ak nangam, te léegi Sénégal jéego yuñ ci dox ñoom it kawe na kawe goo xam ne ñu ngi leen di bëgg a dab si. Kon wël diire ne buñ demee tuuti ci kanam, bu fekkente ni lii dëkku te defuñu ci benn taxaw seetlu, xeexuñu ko, waxuma ne xeex bi gouvernement di ko xeex, nitu lislaam yi laa wax, kilifay diine yi, ñi nga xam ne sariya rek moo leen ñor, borom xam-xam yi ñu taxaw doon benn, doon wenn say, xeex ko, xeex seen bopp, loolu laa wax. Waaye bu fekkente ne xeexuñu ko, danañ dem ba Sénégal ci boppam dana egg ci buy nit ki buy takk soxna day xool ndax góor lay takk wala jigéen lay takk, ndax fii egg nañ ci te ñii ñoom lañ topp seeni tànk di leen dàq fuñ dugg nu dugg. Bépp bon bon boo fi gis rek, boo fi gis rek, boo doxee tuut ay at yu néew rek da nga koy dégg sam réew, da nga koy dégg Sénégal. Maa ngi jégglu ak yooyu gudd na te li ma bëgg wax xaju ci, tey xam-xam bi demewul noonu, waaye mbir mi metti na, metti na, metti goo xamante ni ci xol egg si nañu foo xamante ni nii mënuñu cee ñàkk bañ a wax. Ñoo ngi jégglu. Ay waay, yoon wi nañ nosu ànd doon benn, te borom xam-xam yi jóg. Jóg jot na de, jóg jot na. Ñaata sët ñoo nekk Touba yoo xam ne Serigne Touba seen maam, te yoon wi mën naa dox ci ba ci seen loxo, te kenn ëpp leen xam-xam, te yeewu nañ ci jamono gis ni muy doxe. Ay waay, organisé wu leen, doon benn, nosu, seddoo liggéeyub Serigne Touba bi, kenn ku ne di ca def sa warugar, te bañ a tëdd rek di nelaw, féete woo xutbay jumaak jàngale ci biir daara. Loolu dëgg la, baax na, waaye nan ko weesu, nan ko weesu, nan jéggi weesu foofu. Tut bët baaxut, gaaw a doylu baaxut, fàttaliku Yàlla baax na lool, waaye fàttaliku saytaane yi baax na. Saytaane bis boo ko fàttee rek mu yàqal la. Iblis kenn du ko fàtte. Fàtte iblis nag mooy jamono ju nosee rabbu defar fexe, bis bu yatam egsee ci yow, bu nee tëll rek nga raay fi mu la dóor yet, fàtte ki la dóor yet. Te nun loolu moo nuy dal. Galawaay buñ fàtte iblis akub liggéeyam, nañ ko bàyyi xel te nañ ko teeru, nañ ko teeru ba lépp lu mu andi fekk foog nañ ko am jàngoro jum andi fekk war naa sama ngi toog. Maa ngi jégglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar. Subhanahu wa taala. Malikul aqul mubin. La ilaha illa huwa. Subhanallah.